Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, Dioufy Production dellu si na. Cinquième journée ci saison 2024 bile, muy le 17 août ci Arène nationale. Ci combat jinne, combat njar ndéem, combat espoir, muy dox ci diggante Caatu Kayre ak Bébé Jackson, di ñaari mbër yi nga xam ne bu nu dajee xolu amateurs yi sedd. Loolee mooy première édition drapeau Serigne Mor, le grand marabout, di mara bi nga xam ne mbër mu mu yóbbu stade, say mbokk kontaan te xam ne ndam ngay ñibbee. Ma ne spécial ba mu ne mooy dox ci diggante Cheikh Bari ak Lay Brisli. Loolee mooy deuxième édition drapeau président Cheikh Tidiane Niang, responsable des écoles et écuries du Sénégal. Waaye diggante Boylo ak Bébé Jali, loolee mooy drapeau Awa Ndiaye, la lionne de l'intendant des palais nationaux, muy jàmbaari fàkk tëdd, di jigéen ju mën góor. Mu ne ma la ca gën a neex nag mooy combat préliminaire ya, ndax dañoo xool xale yi tolloo doole, xale yi mën bëre lool te teel a am coow, mu daal di leen di boole. Premier combat diggante Caatu Golf ak Caatu Marché, Yille Baba ak Caatu Daouda Fall numéro 2, Pape Mbaye numéro 2 ak Frontière 2, Mbool ak Calki, Boy Sila ak Caatu Tunduba, Hamza ak 2 bu Jànkalaar, Caatu Moussa Dioum ak Ngel Kokki. Ma ne ah, mbokki amateur yi, kon bës a ngoog, le 17 août ci Arène nationale, ñu fekki Dioufy Production ci diggante Caatu Kayre ak Bébé Jackson, muy combat bi amateur yépp di xaar. Mu ne sponsor yi ñu ngi ànd ak Tampico, ànd ak Boisson King, ànd ak Harmonia, di sponsor yi nga xam ne ku nu gunge nga ñeme fa nga jëm, ak établissement Touba Darou Rahman, le numéro 1 ci wàllu bâtiment ak génie civil. Ñu ne entrée supporter 2000 francs, bu dee loo 5000 francs. Kon mbokki amateur yi, mbokki Sénégal, mbokki làmb, bés baa ngoog, le 17 août ci Arène nationale, ñu ànd ak Dioufy Production ci ay combat yu amul fenn.
Adna doma doom yaay ñaananam ko ciam andim ke felna wiin waay.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine Moussa Sidaat, di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xam te ne ñoom ñoo tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen Yàlla génne. Di ñaan Yàlla safar bi nga xam te ni moom moo commencé, yàlla na Yàlla àggal yëpp, màggal gi Yàlla def ñu ay koppar ko duñ ko xet def ci def suñu poos yi ay koppar, ñu mën a dem si jàmm, ñibbi si jàmm.
Koppar moom boo ko bëggee da ngay liggéey saa waay, nga naan def si poos yi koppar.
Waaw, war a safar. Tey nag ñu ñëwaat jàmm gën miin ngeen ko suñu écran, ñu sees koo xamante ni mu nekk suñu nit, nekk suñu booy, ah, nekk suñu xarit, muy Laurent Ndiago bu bees tàq bi. Fas yéene waxtaan ak moom lamb ji instant fu mu toll, saison bi tëj na, mais di bëgg nag mafia bi ñu fi fekk ñëpp, macha Allah. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Fii maa ngi leen.
Yee, ginnaaw ñu sante Yàlla, julli si Mariam bu sell, yee, di sant samay waajur, comprend, di bëgge jàmbaar yi fii, ay njaga mafia bi, ay LG, waaw, mafia yëpp, di bëgge Babel dofu lis bi. Babel kii di suñu papa, nga naan bul ko tudd. Yee, kii bu ko neexoon émission bi du am de. Billaay ando. Waaw, nice. Waaw, Babel Demba Thiam, Papa Demba, di ko bëggee bu baax a baax, di bëggee mafia bi yëpp, ñoom njool ak waaw. Ñun Babel rek la ñuy topp, ko am leneen naka tey. Di bëggee sama fils Buuba, sama jour bi, ah waaw, di ko bëggee bu baax a baax. Yee.
Tay fii laa fekk de, tey moom da nga ñëw jong ma xam nga def daa mel ni instant bi yaa ngi ci sangu karo yeeg yoon fan da nga.
Gaay yi naan ma ku ma wat daf maa fay. Waaw, gaay yi de nee nañ ku ma wat daf maa fay.
Ba lug la.
Moo ma jaaxal bar sëñ Bamba.
Yàq nga sa karaw de.
Non, man kay moo mais kii bi moo taxoon daa xawoon leel, moo tax ma dindi dërëj bi, waaw, moo
Mais fan yi macha Allah de, tout beau, tarkal la, sol sa chemise fleuret.
Buñ bëreewul moom dañuy belli ko, waa dañuy jongama si xale.
Mais xam nga da nga jongo ma instant bi.
Macha Allah, cet baaxul. Cetama dugal si tolof tolof yii nii ngay gis ni.
Kiiwul semaine.
Billaay, noonu la demee, billaay.
Génn la.
Non, génn cet, ñaari defet yoo tegle cet la di.
Génn.
Ah, yaakaar naa ni ah ba génn.
Da mel ni cati jeex na de.
Cet yi génn de.
Mais Yàlla buy defar.
Day mel ni kii yaa.
Day baax.
Waaw, incha Allah.
Ndeysaan Laurent, mënul ñàkk, il faut nag ñu mbala kaf, mais Laurent, saison bi tey su ma la waxee saison ban bilan nga ma ciy defal?
Sa saison man sama côté neexul si man, ndax dama daanu ba tas. Waaw, loolu moom da nga koy laaj ñii di daan ko waa.
Kon bilan, sa bilan saison ren.
Waaw, neexul. Waaw, mais Sant Yàlla nag.
jàngat ngay.
Waaw, ndax lépp cet la rek, man cet moo ma sonal si àdduna ko waa.
Waxoon nga ma ko de.
Billaay, waaw, man cet moo ma sonal rek, mais du dara, cet la ñuy wax.
Waaw, cet la.
Cet ah.
Li koy cet rek la mën a
Waaw, cet la mën a doon quoi. Waaw.
Tey jii yow xoolal sa bultu bi nga takk ni moo ñu gënal ku nekk États-Unis. Ñun ñu ngi sa ginnaaw.
Barke alxuraan.
Non, logique.
D'accord, mais bilan saison ren bi, à part sa combat, kon li nga wax rek, am nga ci deux défaites, mais loolu ndimbali Yàlla suñu borom la. Xam nga, comme que yaa ngi toog di ko nettali rek, loolu kon ngëneel la. Mais ban bilan nga may defal saison ren bi? Yow nan nga gisee saison?
Non, barki Allah gi fàllu, saison bi gisuma si dara lu dul man ñëw naa tegle ñaari défaite quoi, vëf dem vëf ñëw.
Vëf dem.
Babel di waaye.
Vëf dem.
Dem vëf ñëw.
Boobu du Ñëw de.
Waaw.
Boobu maanaam suñu borom moo lay wan. Yow mun nga bëri te jàmbaar nga. Yaa ngi dégg, yaa ngaa bëri di daan. Ay ñoom Eumeu Sène, xool leen instant bi dem nañ ba téye roi di bëri di daanu. Tegle nañ fi ay défaite yu bëri. Yow xale bu ndaw nga, ñun ñi ñëpp sa ginnaaw lañ topp.
Nga ni saison bi yow mënoo ci wax dara parce que ba nga defee sa bilan, deux défaites yi.
Deux défaites la ba pare mooy loolu. Mais maa ngi si làmb daal. Yee man maanaam ñi ma fonk dëgg bëgg nañ ma ba tey quoi. Maa ngi am ñi ngi dund défaite bi normal quoi. Waaw, mais métti na de. Tey rek barki leeru alxuraan njool damaa tëdd di nelaw booy xoola gént ne damaa daanuwaat quoi, di jooy jooy métti barki leeru alxuraan.
Koo gént?
Fekkee lu ma la wax amul lu may wut sama àdduna yàlla bu ma ko am.
Nga ne loo gént?
Booy di jooy jooy yu métti. Barki Allah ji fallu ay jooyama yeesi lal.
Loolu bànneex la. Mais loolu bànneex la.
Ah, man wóoruma man daal gént naa jooy jooy yu métti.
Non, ndeysaan, bànneex la.
Billaahi.
Bànneex la.
Waaw, comme kay mooy loolu.
Bànneex la.
Baal naa ko foofu kay.
Bànneex la.
Billaahi. Waay. Waaw, merci waay yaay booy. Billaahi insa Billaahi.
Jooy bànneex la. Ndeysaan.
Tey da ma gént waat duggaat si trois défaites tegle ko.
Nga?
Aw jine ñëw la tey booy ay défaite laa yeewaale.
Mais Awa Jinne gañ nga ko gént?
Samay jooy laa lay wax tey, man damaa gëjoon jooy. Tey laa daanu jooy. Ba pare yor yen nag ñëw fii di tànn yenn bëree di kalaate.
Loolu nga gént?
Billaahi barki Allah gi fàllu gént bi laa la nokku naa si ñu bëri. Billaahi.
D'accord, mais Awa Jinne gëj na laa seet?
Non, Awa Jinne instant damaa dëddoo àdduna saa Awa Jinne kay gaan.
Gëj nga koo gis?
Ba ma commencé daanu la ma bàyyi.
La la Awa Jinne bàyyi?
Waaw, Awa Jinne instant mi ngi dem di lël ñii di daan.
Kon nit intérêt la.
Intérêt la, Awa Jinne intérêt la.
Toppee loolu.
Ah, mais de moo lool bu ma bàyyee bàyyi ku neex. Waaw.
Bu la bàyyee?
Bàyyi koo xamante ne nii waaw ku vërëre. Billaay.
Yow mi da ngaa neex.
Waay lees waxul yow kenn du la wax.
D'accord.
Billaay.
Mais Laurent, dañuy def nag benn stand by bu ñu balegee kaf say combat. Laurent problème am lan la? Naagu bopp. Dégg nañ coow li que ni Laurent dafay focus léegi ci mystique bi, bàyyi entraînement yi. Coow loolu dégg naa ko.
Damaa mos a ñëw esat indiwuma état. Bu doon damay fixé wu si gàllaay gi dëgg, bu ma ñëwee damay mel ni fel. Man sax bu ma ñëwee man musuma bëre góor boo xam ne moo ma ëpp. Musuma bëre góor boo xamante ne ma dóor ko mu dal te faju jiwul. Comme man tey jii nii yàlla bu ma daa may moo ma xañ. Waaw, tey jii nii noonu la demee waaw.
Mais yow sa ñaari combat yi, sa ñaari combat yi.
Moo tax ma ne la man démb jàmbaar laa, tey yembar laa, suba jàmbaar laay doon. Barki leeru alxuraan.
Yow moom jàmbaar.
Waaw.
Mais sa ñaari combat yi, ban combat nga ci gën a am mbetteel?
Non, lamb yëpp, lamb yi ma bëre yëpp ñaari combat yi lañ ne maa mën ma dem daanu.
Combat ak Seck Ndaanaan ak kan?
Ak waa Tafa Gueye, ñëpp ne maa mën ma daanu. Yu ñu ne dañ maa mën laa daan, comprendre nga? Léegi foofu yàlla mooy wane boppam. Waaw, comme yàllaa mën ñëpp. Waaw.
Léegi tey boo toogaatee ñu naan la revanche yaag Bou Siteu, loolu loo ci wax?
Loolu li muy wax moom ay revanche yaag Bou Siteu. Non, waa naas kay Bou Siteu mooy loolu coojool.
Revanche yaag Bou Siteu.
Waaw, bu mooy loolu bu mbër rek. Mais daa fekk ne mii daanu ko waa. Moom instant a nekk saako yi quoi.
Daan day la boppam suuf si.
Non, waxuma lool.
Nga daanu ñaar moom ñaar combat am defet moom.
Waaw, yow xoolal rek saa man aw ma at nooy def man deux défaites dëgg laa. Waaw, te dama xaa tegle quoi. Loolu sax moo fi indi wax gi nii, mais daje bu neexee dafay tas, bu nakaree dafay tas quoi. Yee yàlla bi ma daa may moo ma xañ ar na benn yàlla kese fi am. Te nee nañ la Jah living in Sénégal, yàlla mi ngi Sénégal, newul benn dëkk.
Nga ni jë?
Jah living in Sénégal. Waaw, yàllaa ngi fii si réew mi quoi.
Jah living D'accord.
in Sénégal, waaw.
Léegi moom benn phénomène boo xamante nii dama koo jël keroog Ama Dia 2, mu ne yow sa xarit, mu ne yéen ñaar ay xarit ngeen.
Avant sax xoola avant non moo bërëg yii nii quoi. Waaw, Ama yam moom sax buñ ne sama lam gi dafay bëgg a ñëw, maa kay ne xam nga rek gars yi bu ñu la gisee nii sax dañuy yaakaar da ngaa daw peloton yooyu, yow daa yàlla rek. Waaw, moom sama waay la quoi.
D'accord. Ñu gis dafa fël Am na beneen phénomène boo xam da koo indi, ñu ne ni mu débuté noonu la Laurent débuté.
Mais loolu après nag man damaa débuté, mais instant damay làmb quoi. Waaw, damay làmb quoi, barke Yàlla.
Parce que moom gis nañ ko moom mi ngi bëre di daan ba pare jiital comédie bi. Ñu ne Laurent tamit noonu la doon def, day wax gars yi di reetaan, muy bëre di daan.
Waaw, loolu la rek, gars yi dañ koy xeeb. Yee, mais mbër la quoi. Léegi nag mook Bou Siteu làmb la.
Mais yéen ñaar doo leen bëre?
Non, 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 non. Wax dëgg Yàlla moom, yow Maguette Seck mañ kii la mbujee daan.
Bañu kay.
Mañ kere ba pare moom neen sama gaale pare na pour bëre ak ñëpp.
Ko lool?
Maguette Seck, comprendre nga? Yee, man Maguette Seck bëgguma ko, bëgguma bëre ak moom, waxuma la ak ay tamit.
Maguette Seck yow da, yow Maguette Seck yow say mbokk yow ngay Mais say mbokk duñ la bàyyi.
sens waa day maye sens quoi. Pare na pour may ma sens, barki leeru Alxuraan.
Yee, problème nga.
Mais man moom bu ma la waxee dëgg rek moom, ñi ma war a bëreel moo loolu, nañ ñëw ñu bëre quoi.
Ñan?
Man woo nañ ma wax ma avance Malaw Seras sax ma bañ.
Looy wax ni?
Billaay bëgguma ko. Boo ko daanee yaa ko mën la nay métti rek.
Nag yow yaa neex. Yow Laurent nga jógee ci defet doo jël combat pour la.
Malaw Malaw jógewul si defet.
da ngaa mën Malaw. Waaw, mais ci victoire la jóge woon.
Waaw, mais tamit fii ku jógee si defet jóge nga si victoire sawaay. Waaw, si defet la jóge rek. Waaw.
Mais nga ne yow da ngaa bañ Malaw.
Arène nationale daal newoon maa fa mbujjee daanu. Keroog la fi ponkal léng taxaw daanu. Waaw. Waaw.
Am na ay nooj ak ñëpp am nañu.
Waaw, gis naa fi lu ne, waaw. Man nu ma fi daanee nit, daanee nañ fa ponkal. Waaw, comme nu ma fa daanee nit, daanee nañ ko fa ponkal. Waaw, loolu yëpp làmb la quoi. Waaw.
Mais lan moo tax nga bañ Malaw Seras?
Non, non, Malaw instant bi maa ngi moom daa jaaduwul quoi, du làmb quoi. Malaw tey gi bu ma ko jëlee tamit yaa ko mën la ñuy waxaat.
Kan lañ naan yaa ko mën? Yow mii lañ naan yaa mën Malaw.
Billaahi, woo nañ ma wax ma avance Malaw Seras, laajteel njool ma bañ. Bëgguma ko, soxlawu ma ko.
Yaa Papa Bari Bari combat boobu. Wala maa koy soo waxul ko neex.
Non, non, neexuma barki Yàlla, damaa xamante ne defet day tax ku la war a yeb yeb la quoi.
Mais yaa Papa Bari Bari.
Mosoo toog fii di ma wax genre wax yi nii de. Mais maanaam defet bee tax nga ñeme ma.
Mais Papa Bari Bari, Papa Bari Bari, yéen ñaar combat boobu déggoon naa ko. Sérieux nag.
Yàlla def champion quoi. Waaw, def ko jàmbaar.
Mais Laurent yow foo toj? Mais Laurent yow Malaw Seras nga ni buggoo, Ama Dia nga ni buggoo, buggoo kii nu mu tudd, comment dirais-je, Papa Bari Bari. Léegi yow ak Kirikou.
Waaw, lépp làmb la rek, billaay.
Kirikou de barki rasulillah, fan yii li muy noggatoo gaay sax dama.
Ay booy lay noggatu kay, naas Kirikou xoola. Yéen yéen a xamul lu ci biir rek, ñun dañoo xam ko waa, ñun dañ kaa dund avant ay làmb yi nii. Barki leeru Alxuraan, ay bul ma, non, defet Quoi, billaahi, Yàlla baax na quoi, mais ay man promoteur di ma woo di ma wax kee mbër bee dëkk fee ñaari tali, ay cikili, ay kii.
Defet baaxul. Cikili caaco.
Kii daan caat ngewol kii.
Aliou Fat Fat.
Ay Aliou Fat Fat.
Déedéet, déedéet, loolu duma ci dugal. Ay Kirikou Aliou Fat Fat, loolu duma la ci dugal.
Non, dama la làmb laa lay comprendre nga.
Mais Kirikou mooy ci kiri caaco.
Non, non, Maanaam gis nga man nag maa daan de, mais nekkul n'importe mbër laay bëreel.
ñu Grand Dakar. Kon ba tey yaay choisir.
Dégg ma, barki leeru Alxuraan, paalaay barki démb la ma ne xanaa avance nga jëli, avance kii nga jëli. Kii daan caatu ngéwal.
Kan, Aliou Fat Fat?
Aliou Fat Fat, barki Yàlla. Billahi wallahi taalaay.
Kooku duma la bàyyi nga bëri.
Yow boo yërëm nga yërëm sa mbokku jigéen, man góor laa, kenn du ma yërëm nga naan yërëm yow.
Aliou Fat Fat
Waaw, naa Aliou Fat Man sax maa dul bëreeg moom ndax xam nga ay mbir quoi.
dugg ci géew.
Yee.
Loolu relation bu
Non, non, si làmb maa ko gën a aju quoi.
Yaa ko raw kese.
Waaw, yow kooku na yem daa leel.
Nga ne?
Na yem laa la wax, ñooñu ñëpp saa maa ngi daan, mais nekkul n'importe mbër laay bëreel. Billaahi.
Mais tu es qui?
Laurent xanaa daa am leneen.
Laurent tout court.
Waaw, nice, maa ngi baax de.
Te instant bi Laurent am na adversaire yoo xam bu ko bëggoon tey tey mu bëre ak ñoom.
Yes, amul jour bu may toog promoteur du ma kóol.
Mais soo combat ak Doudou Sané, kon jëlal Doudou Sané.
Yow doo ma jox Forza nga naan Doudou Sané.
Jëlal Doudou Sané, li tax nga jël fo
Doudou Sané, Forza moo ko gën a aju.
Avance Forza xam naa bu yëngal.
Waaye nga naan ma Doudou Sané, yow Doudou Sané daa métti.
Ngeen Doudou Sané?
Ay yéen da ngeen gaaw a favoriser nit quoi.
Doudou Sané méttiwul.
Saa ñun ñëpp ay góor lañ, jigéen ñi bëre wuñ, ay góor rek ay bëre si ñànkatang bi.
Mais tey bu doon bëre Doudou Sané man.
Dañuy reyante rek bu ko paree waaye saa ay Doudou Sané dafay nekk moom kese pour mbër ba ngay ne Doudou Sané mel ni dama kaa bàyyi maay.
C'est que yow xam naa ne combat jàmbaar nga bëgg na, man xam naa la. Xam naa la ndax yow moom vainqueur nga franchement. Mais nag wax dëgg Yàlla ay Aliou Fat Fat booy yooyu noonu, est-ce que doo jël benn combat bu nooy pour mën a relancer wu?
Lamb daa am lu nooy. Boo bëggee lu nooy da ngay woo sa woo yóbbu ko si kër yu sedd yi. Yee man waruma lu nooy. Nooy lan yow boo yooyu noonu, boo yooyu ku ma si dageel laa la wax si feneen fu dul si làmb maa lay def loo lu ma neex.
Yow mi?
Waaw, nga naan ma ay na nooy. Mbër daf maa mës a humilier si làmb. Mbër daf maa mës a néewal doole.
Yaay def lépp de daal.
Waaye yow man góor jàppaguma ba jàpp sama ngemb daan ma. Te man ay dama leen di jàpp daan, dama leen di dóor, mais man kenn xamul lu may daan. Waaw, moo tax billaay ma ne ko Barki Allah gi fàllu te man kenn beñu ma.
Xamul looy daan.
Ndax noonu tayu ko. Barki leeru alxuraan tayu ko. Waaw. Fa laay waxee ak yow quoi nga naan may.
Mais beneen bi mooy Laurent, ñu gis benn kii boo xam te ne ñu gis ne xaw naa bari polémique.
Ban la?
Alioune Gueye nekkoon sa manager.
Billaay.
Gunge la di la yóbbu ngay bëri di daan.
Wala yu muy waxaat.
Laurent am defet, Laurent am defet nangu licence am. Loolu da
Léegi nag fan la doo ñaaye gi nga loolu bëgguma si waat dellu di dellu di dellu quoi, comprendre nga. Yee man bu doon damay daanu ba damay daan ba pare di jël li ma am lépp dañuy ne war la mi ngi avancé di war, mais man maa ngi dellu ginnaaw ba pare di xool li baax ak li bon di ko dindi di ko defar kay. Mais Aliou Gueye lu nice lañ seeg ñëw sama dëkkandoo la. Yee man sama licence bu ma ko joxee njool rek wala ay njaga yi wala ay benn baabel fii koo ko jox nice. Waaw, man tey jii nii bu doon man maay man la ñuy utali comme man promoteur man lay woo. Waaw, comme lan mooy problème affaire yi signé la rek. Yee.
Loolu kese la.
Waaw, mais amuñu benn problème.
Manager sa bopp.
Non, non, ménager sa bopp moom mënul Mënul nekk voilà, ndax man du ma ko signé ndax aw ma carte ménager.
Mën ngaa manager sa bopp. Ok, kon yow yàlla ñuy woo yow yaay waxaale.
Yee mais Non, non, man daal la ñu yow saay boo buggee dégg dëgg lu la noppal Aline Gueye sama gaayan la. Waaw, waaw. La Non, man du ma war, man doomu njaago laa, man làkkat laa, man du ma war de, xalaatuma ko sax.
Amu ci.
Bu ma naree war yàlla naa ko gis si lu gaaw nag, barki Allah ji fàllu, bu ma naree war yar naa ko gis. Billaay wa taalaay laay war.
D'accord.
Doxee ma noonu, bu ma naree war rek yàlla naa dee si ay tolof tolof.
D'accord.
Waaw, man kay xanaa sax ñu dund ma business, mais man du ma dund kenn business. Waaw.
Mu am benn vidéo bu ñu gis fan yi, ñu gis gars yi ñu bari dañoo gën a bëgg ki nga xam te ne moom mooy Laurent, muy prank bi ñu la prankoon yow ak Liss boobu. Sérieusement, nan nga ko dundee? Ñëpp xamoon nañ ni kaf la, mais am na lu mu doon wone prank boobu noonu. Ñu gis ne après ñëpp dañoo apprécier yéen ñaar seen diggante ak tamit ni nga taxawee prank boobu. Sérieusement, est-ce que réellement ni nga comporté, xam nañ ne xamoo woon ne prank la, mais prank boobu noonu nan nga ko dundee après, ban jàngat nga si def?
Waaw, man de ba ma si paree sax laa si pare quoi, man noonu laay dundee de. Bilaa yow tey boo jógee ba dem fàtte naa ne def naa tey émission, maa ngi waat si yeneen.
Mais tey gis nga retour yi ñu am gars yi ci prank bi, mais loolu nan nga ko gisee?
Non nag wax dëgg Yàlla nice daal. Waaw, maa ngi sant Yàlla ba jàllu ma kañ. Waaw, bu doon damaa jàll kañ cooju, mais nice. Waaw, jàlluñu kañ daama ngi daa leel bopp bi daa leel quoi.
Xanaa nga fàtte
Amul karaw. Waaw, nice.
Mbokki internet dañuy suivre sur Kewel Info, tey ñu dalal Laurent, mais da ngeen di comprendre ndax kii bu ñëwee wax fii, kii ñuy wax fii, loolu yëpp garaaw.
Tamit da ngay comprendre, boo jógee si defet da ngay dof.
Boo jógee defet
Da ngay dof, damaa dof quoi.
Bopp bi baaxul.
Bopp bi neew fi instant bii de. Yow boo xoolee baal wàññil tuuti waay ngir Yàlla.
Non, defet wax nga dëgg kay, defet baaxul.
Waaw, jàpp si rek.
Defet baaxul.
Non, defet baaxul quoi. Naa bilaay waaw. Damaa def kay naa waaw, noonu la demee, gis nga. Suñu xol yee neexul quoi.
Mooy seen problème tey ay saaga de rek laa kii.
Non, non, saaga lan? Yow xam nga ne ay mbir rek tamit man naa fi saaga ah wala waaw doo gis tamit ñeneen ñi sax, mais bu logique nii waaw ay mbir quoi waaw.
Sànq dafa am benn combat bu ma tuddal nga ne ma combat la, ñoom ñaar am na favori, Ama Dia ak Bou Siteu.
Ñoom ñaar làmb la quoi, ndax boo xool ñoom ñaar bëggante nañ sax quoi. Yàlla na leen Yàlla defaral jàmm.
Favori?
Non, man moom gaan, Yàlla na leen Yàlla defaral jàmm quoi.
D'accord. Léegi fi may jeexale ak yow, xam naa ne Laurent léegi mu wax dëgg Yàlla, Laurent da ngay war a am victoire ndax Laurent bu amul.
Waaw, yow looy mel ni man mii ku rafle victoire? Waaw. C'est-à-dire dugal na ci biir saako yi, barki Yàlla, ci biir da ngaa maanaam ñaw bu ñaw saako yi nga teg ba mool dugal ma ci biir ñëwaat ko quoi. Saako yi dama see wetu nii rek. Saa yi man waaye Damay jéngi rek.
Waaye dugagoo de. Mais yow dugagoo, da ngay jeeñ rek mais doo laal.
Billaay, waaye fàllu laa. Waaw, billaay.
D'accord. Mais Laurent, beneen bi mooy combat boo xamante ne dafa taxaw, bari coow, bari polémique, Liss Ndiago Lac Rose. Combat boobu noo ko déggee? Gis nañ ne bari na polémique, bari na coow, ñëpp ne Liss nag mi ngi soog a am combat.
Kan ak kan si polémique ak si moo si coow?
Bari na.
Kan ak kan la?
Le fait que tey boo déggee ñu naan Liss mi ngi soog a am combat.
Kan ak kan? Liss kay ba mu fa amee Pokola loolu lañ doo wax. Mu am fi Zos sax, Zos nga xam ne wàllum woy na sax dañoo doon naan mi ngi soog a am làmb. Waaw, làmb boo jël ñu naan làmb boo jël te new ñu la làmb la rek baaxul.
Dëgg la. Mais combat bi daal dina nekk combat yoo xam te ni ngeen daan waajee ak bi dina am différence.
Nuñ daan waajee rek lañuy waajee.
Doo ci changé dara?
Loo si changé? Yaa ngi waaj di am ndam kay. Looy changé? Waaw, affaire yi mooy loolu. Affaire yi saa yi nangoo muñ doyloo Yàlla rek di nga dégg lu ne. Waaw, mais àdduna Yàllaa ko moom.
Noo gisee taxawaay CNG fan yi? Bari na coow de.
Comme nan? Man moom waa CNG, waaw.
Yow ñaar lañ la joxoon? Ndax gis nañ ñiy joxe exemple ñëpp dañ naan am na mbër bu ñu fi jox benn 4000, ñii naan benn.
Lañ ma joxoon.
Ah, yow lañ joxoon 2000?
Waaw, te tamit tey jii nii 2000 lañ ma wax, mais dama muñ quoi, te fay ñu ma woon ay millions. Waaw, mais buñ Maag bu Siteu.
Boobu sa combat yaakaar la woon? Ok.
Waaw.
Moom la sa reliquat amoon 2000.
Waaw, ma dem CNG yaakaar ne damay nos, ñu jox ma 2000, bindal ma reçu, mais loolu noonu. Non, ñu bind ne dégâts yi nga def rek 2000 moo des sa xaalis. Léegi après da ngay muñ, xam nga lu ma la wax. Waaw, billaahi, après 2000 lañ la nga war a reer si guddi gi nii, waroon lekk dibi ndax combat wu lamb diire la woon, combat métti la woon. Waaw, mais après dama muñ quoi ndax.
Bañ la joxee 2000, sérieusement, boobu ban réaction nga am ba nga taxawee reetaanoo yow kese?
Non, après damaa xam ne man dëgg la tamit def naa dégâts quoi, mais mënoon nañ ñu baal tuuti rek. 2000 daa xawoon ndaw quoi, mais tey jii nii sëgam ñii fay ay millions la ñuy dagg, ñii taxaw di yuuxu moom. Man mii nag ko waroon yuuxu laa, mais ñoom seen yuuxu amul sens. Xam nga lu tax? Bañ ma daggee 2000, ñoom lu tax génnuñu kaas? Comme ñoom seen bopp la ñuy yuuxul. Man neew ma si gaam boobu saay, ñoom la rek. Mo ay dañ maa dagg 1 million kan, sama yoon new si. Bañ ma daggee sama 2000, lu tax génnoo leen yéen ngeen ne waroo leen ko dagg 2000 am? Waaw, mais yéen ñu dagg leen ngeen bëgg wax, bëgg nit di leen waxaluma si kenn. Balla Gaye li mu wax sax waru ko wax. Waa CNG dañoo am njaboot, comprendre nga? Yow warul maanaam toog naan ay sàcc lañ, loolu daa ñaaw quoi. Wax Rectifié na ko.
Rectifié na ko.
Waaw, comme kay.
Mu ne li mu wax waru ko woon wax.
Waaw, comme Tooñ bu tooñ lu mu rëy rëy rëy, baal ma.
mais mi ngi jéggalu. Moitié pardonné.
Saa yi li ngay laak ñool ko gën a xam, da ngay déglu rek. Ñun si Sénégal lañ ne, olof la ñuy wax.
Laurent, man ngay wax.
Waaw, maay wax ak yow, comprendre nga? Tooñ lu mu rëy rëy rëy, baal ma ko gën a rëy. Mais daal Balla Gaye ak dañ kaa dagg 1 million ak deux, sama yoon new si. Bañ ma daggee sama 2000 génnul wax. Waaw, Gris Bordeaux ñoom ñëpp ñu toog mel ni jotaay million la ñuy waxtaanee. Dañ maa dagg lii rek, bañ ma daggee 2000, ñoom ñoo waroon njëkk a génn ne leen booy bi daa am li ko war, waruñu ko dagg 2000.
Waaw, est-ce que bokk nga ci association?
Sama yoon new si. Léegi nag comme tey jii bokk ma si association ba tey, bul ma ko laaj.
Bokk nga ci association?
Ban association?
Des lutteurs en activité.
Non, bokk ma ci de, bokk ma ci de, barki Yàlla bokk ma ci.
Lutteur en Tax bokkoo si?
Saa daal man daal bañ ma daggee 2000, mbër yu mag yi waxuñu buñ leen dagg seeni millions ñiy toog fii di wax. Ñoom millions yooyu noonu ñu leen di dagg, nit ay yëkkatiwaat may leen ko. Man aw ma ko may may million, comprendre nga? Aw ma ko may may 500 000, aw ma ko may may 300 000.
May lool.
Kan moo may may lool? Waaw, yow man bu ma bëree sama xaalis laay waajee làmb ba man bu làmb yàqoon nii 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 nga gis ku wayadi.
Làmb yàqu.
Nga gis ku dencul dara. Laay billaahi dencu ma dara.
Nga ni bu làmb tasoon.
Waaw, na bu làmb yàqu woon nii laa la billaahi ma wayadi barki Allah ji fàllu dama denc dara.
Dencoo dara?
Dara denc ma ko.
Compte bancaire?
Non, instant moo loolu làmb fayaguma ba pare ma siy dund jafe-jafe yii di. Waaw, nice mais
Jafe-jafe nga nekk, nekkoo ci benn jafe-jafe.
Ah, daanu do ay jafe-jafe, làmb ka foog foo reela mais ku daanu rus. Gàcce jafe-jafe la di. Waaw.
Laurent d'accord na mbër nekk CNG, yor président CNG?
Eh saa loolu doo leen ko dem laaj ñoom Sonko, ñoom ñooy falaate wala ñun ñooy.
Laurent d'accord na, am nga droit joxe tamit sa avis.
Loolu nga laaj ko mbëru millions yi, sama yoon new si.
War xeex mbëru million.
Waaw, yoonu 800 000 da see ne ay yow ay 300 000, ay 400 000 newu ci de.
Ay xeexu million.
Ay déggoo li ma la wax xanaa man bañ ma daggee ñoom buñ génnoon kaas nii nii mun naa leen kaasal te man la nit ñi di gën a dégg ka ñoom mooy loolu prouvé wuñ dara. Waaw, duñ dërëm.
Coow am na de.
La ban réeroo am si contour ñoom ñooñu noonu, ñoom millionnaires yi nii.
Ñoom ña?
Ñoom millionnaires yi ngay wax wala.
Ñoom ñooy millionnaire yi.
Ay Balla Gaye, ay Tapha Tine ñu toog, ay Gris Bordeaux, ñoom balaa nga leen di mën a dégg rek ay affaire am million am quoi, ñuy waxante di fàtte yenn 800 000 yi fi di mayante ay million ba pare seen biir ñu ne woon neex rek sama yoon new si. Wax dëgg Yàlla bu doon dagg nañ ma ñu wax si. Waaw, te man musuma bëre ba pare kenn daggu ma, xaw ma lan la teyu ma ko nag billaay.
Di leen jaajëfalaat bu baax a baax mbokki internet yi, mbokki internet yi. Xam naa tey mënul ñàkk émission bari na ay ruube, bari na ay kii, mais dañ leen di comprendre rek. Xam nga Yàlla dafa njaboot. Di la wax rek lan ngay tàggatoo instant bi yaa ngi wàcc ci vacances yi.
Waaw, ñuy waaj di bëgge kente sama fils bi waa.
Yaa ngi vacances.
Day zembare rek bi ah waaye naa maa ngi vacances. Waaw, man saa ba ma daanoo ba tey de moon entraînement.
Mais yaa ngi vacances nii.
Tey laay commencé entraînement incha Allah. Waaw, vacances da nga koy wax ñii di jàng école saa waay. Waaw, maa ngi jégalu ñëpp.
Mais liggéey bu
Non, man Loolu wax ko ñi nekk si victoire.
noppalu.
Waaw, talu ma ko noppalu pour lan baaxul ba pare defet day yar mbër.
Ngeen defet.
Day yar mbër wax dëgg Yàlla.
Da ngaa yaru.
Di jégalu ñëpp, yow xam nga sax ni mu demee.
Da ngaa yaru.
Kenn du la wax.
Laurent boo ko jëlee benn wax lay wax sëgg noppi ci àdduna.
Di waaw, di jégalu ñëpp. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, billaay di bëggee ñëpp, di ñaanal Zo sama fils la. Waaw, gars yi dañ kaa job lu muy tux daa bëri quoi, Yàlla na ko Yàlla soppi. Zo day tux rek, Yàlla na ko Yàlla soppi. Ay loxol nit la nag quoi, dañ kaa sànq. Waaw, Yàlla na ko Yàlla soppi mu bàyyi tux quoi. Waaw, di bëggee Njaga paraay sama loko la, day daw rek. Wee sama maçon bi temps yi daa tooyoon quoi. Njool am na doom taam man la ko tuddee quoi.
Félicitation.
Si loolu dama kaa fàtte woon Waaw, bébé Laurent, bébé Laurent, Laurent bu ndaw moo bébé Laurent rek nga.
Laurent bu ndaw. Yow nekkee grand.
Waaw, ñaa grand Laurent.
Laurent am na turandoo.
Masala bul cetu.
Lan laa lay jatu yow moom maa lay bëlee tur.
Njoola ngi séeri nafi. Waaw, moom daa signé polygamie quoi, benn jabar rek lay am.
Mooy lan?
Benn jabar kese lay am, ponogabi xaw ma lan, monogabi xaw ma ponogabi, benn jabar lay am, loolu la gaay wax. Waaw, bilaay.
Dama fi daan ñëw fekk la ngay déglu ay son yu bees, mais léegi gëj déglu too dara.
Saa defet laa, defet day yar mbër saa.
Mi yaa gis.
Dégluwuma nit ku Yàlla bind, dégluwuma la.
Temps yooyu dalinkoor bi ndeysaan da ko doon déglu.
Di jégalu ñëpp nag, waaw, di jégalu ñëpp. Waaw, di nekk tamit xam nga loo leen fi dégg rek naas bu normalul rek ay dimension la.
Ay dimension.
Waaw, tey ñu ko quoi. Waaw, ndax tey Waaw, man du ma def loolu ay mbir quoi.
Temps bee ko laaj.
Waaw, billaahi yee.
Merci beaucoup.
Waaw, billaahi.
Ino kaynak yoon fa.